Li ñu leen di faram fàcceel ci xibaar, dañu koy daal di doore ci hydrocarbure. Mun naa yokku fii ak ay fan. Crise mondiale bi mooy nar a yëg si Sénégal, donte gouvernement bi lal na ay palang yu mu mën a jàkkaarloog moom. Gouvernement ba tey entamé procédure de régularisation ci wàllu enseignant décisionnaire yi nga xamante ni bi yéeni gouvernement bi la woon, donte woon ñoom jàpp nañu ni lim ba doyagul. Lu may loolu itam, dinañu wax ci tribunal ba ca Maroc. Cour d'appel ba daal dinay confirmer la ñu jëkkoon a daan 18 supporters au Sénégal yi ñu tëj foofee ginnaaw final bi amoon foofee ca Maroc. Xibaaru bitim réew, sport ak yéen kaay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum. Crise énergétique mënees na koo xaar ci Sénégal, ndax njëgu barilu pétrole bi ni mu yokkoo foog mu impacté réew yi ci àdduna bi yépp. Nan la ci gouvernement bu Sénégal di taxawee ba xëy na du diis, waaye fokk nag ñu yëg ko, lu mënta ñàkk la bu ñu doyloo kàddu Sara Konaré. Ibrahima Khalil Diémé moo taatan ay kàddoom.
Te ñun li ñu intéressé surtout liggéeykat muy yow ak man mooy pouvoir d'achat. Bon, tey man mii sama oto laa yor, keneen am na leneen, ki yorul oto sax carburant bu yokkee daf koy. Donc suñu sañoon tey ñu bañ a yokk moo ñu gënal. Bon, comme annonce la pour le moment, j'espère que d'ici là loolu nag état bi moo am rôle pour xool sur quel levier lay agir pour que affaire bi mu yokk, parce que quand même y a le contexte international, c'est vrai, mais ñun Sénégal lañ, le Sénégal n'est pas un pays isolé certes, waaw, mais nag ñun nañu comme ñoo fi ne, ñoom ñoo yore manette yi di xool nu ñuy lijjante, nañu xool ci fan lañ mën a agir pour soulager vraiment le Sénégal. Parce que Sénégal yi déjà sonn nañ trop, ça il faut dire la vérité, sonn nañ sonn boo xam ne bu ci yenn yokkoo tamit, xam nga carburant bu du yokk dem ci carburant rek day continuer engagé na ni transport bi yóbbante yi nit ñi ni ñuy, voilà. Donc ça enchaîne, plan économique ça pose énormément de problème. Bon, maintenant attendons de voir, comme nous sommes à l'état d'annonce, je demande vivement qu'il puisse résister et voir l'opportunité. Ñu xool au niveau international, Sénégal du dëkk bu nekk rek comme ça isolé, ñun ci àdduna bi lañ bokk. Il y a des tensions certes, mais dëkk bu nekk yaa ngi xool no région. La preuve, jusque là am na ñu yokkoon ba pare, Sénégal yokkagul. Donc ñoom ñoo xam ci levier yi, parce que gouverner c'est ça, boo gérer yaay xool ci lan ngay xool, nan ngay prioriser say affaire pour xool su ma laalee fii, su ma laalee fee, naka lay demee. Mais carburant moom buñ ko mënoon yàq yokk dina gën non ba kañ la, loolu mooy affaire. Ñaan Yàlla guerre bi moom dafay impacter nit ñi ci lu bëri, mais tey suñ koy yokkee moom dina métti ci yow, métti ci man, métti ci kenn. Bon, man nag ñun nag comme liggéeykat lañ, ñun li ñu sàmm mooy pouvoir d'achat liggéeykat. Ñu demee nag ba te mënuñ ci dara, ñu xam ne bon demee, mais suñ sañoon daal pouvoir d'achat sénégalais yi moom, surtout ci contexte bi, sénégalais yi sonn nañ quand même, wax dëgg Yàlla. Loolu moom je crois que bu ma ko waxee di nga ko gëm, keneen na ko gëm. Buñ ci tegee nag carburant bi ñëw, bu carburant bi yokkoo, ah dina yokk lu bëri, dina gën a métti nag sénégalais yi. Autorité bi daal li ñu koy ñaan moom ñu préserver pouvoir d'achat bi.
En tout cas, Association des consommateurs du Sénégal, ASCOSEN njiit la la mu jàpp Momar Ndao, état bi am beneen gisin ci am yenn ci ay produits yi ñu gën a soxla, gën ko utiliser, ñu subventionné ko, xëy na bàyyi ya ca des ngir li Sénégal yi gën a soxla du metti lool ci ñoom. Ñu teewlu kàddu Momar Cissé wala Momar Cissé bu ASCOSEN, ay kàddoom Ibrahima Khalil Diémé moo ko taataan.
Li ñu njëkk a taxaw seetlu mooy bi ñu wàññee gasoil bi ak carburant bi, waxoon nañ wàññi transport, waaye kenn wuyul. Donc bu ñu yokkee ci même amplitude, ragal naa ne benn transporteur du ñemee laaj ñu yokk passe, que ça soit passe pour personne wala passe pour marchandise. Léegi nag bu fekkee ni yëf yi dafa yokk trop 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 trop, nañu laaj toujours état mu ñëw ci côté population yi nga xam ne dañ leen wax ne des populations vulnérables, parce que moo leen war a protéger. Lu mu leen di protéger mooy subvention. Bu ñu ñëwee ci courant, moom itam bokkoon na ci lu ñu bien que période de fraîcheur la woon, nañu xool bu fekkee variation bi dafa ëpp, nañ def subvention ciblée. Subvention ciblée mooy lan? Ñi nga xam ne dañ ci doon profité te waruñ ci profité, ñu génn ci. Bu ko defee dina gën a yaatu ci ñi nga xam ne dañu néew doole, ñu protéger leen. Loolu la état bi la ñuy xaar ci moom, ndax ñi nga xam ne dañu néew doole toujours état daf leen war a protéger. Donc subvention ciblée au niveau de l'électricité, ñu veiller nag vigilance ci augmentation bu amee ci carburant bi, ndax baisse amoon na fi te baissé wuñu. Mais lu ci mënta nekk rek, cadre de concertation bi amoon di fixer tarif nga xam ne depuis Ablaye Wade defuñu loolu, war nañ ko mën a indiwaat Sénégal. Bu ko defee opérateur bi taxaw, état taxaw, consommateur yi taxaw, benn opérateur ñemoo la taxaw ne dañuy yokk paas yi, muy marchandise wala muy transport de personne. Li mu war a def daal mooy ba muy wàññi carburant ak ba muy wàññi électricité, kenn xaaru ko woon parce que situation bi difficile lañ nekkoon, waaye trouvé woon na solution ci loolu. Bu fekkee augmentation dafa am itam, na jéem a trouver solution.
Muy Momar Cissé bu ASCOSEN. Gouvernement bi daal dinay commencé procédure régularisation wu enseignants décisionnaires yi. Loolu initiative la comme ni mu ko diggee woon, waaye ñi nga xam ñooy jàngalekat yi dañoo gis ni yëf yu doyul. Abdourahmane Kane nekk secrétaire général Union nationale des enseignants du Sénégal, UDEN, bokk ci G20, la mu jàpp mooy daanaka lim ba ñu teg ay gët daa néew.
Ba tax amuñu ci yaakaar. Ñu teew lay kàddu moom Abdourahmane Kane.
Wax ne dañuy régler problème mu décisionnaire yi, vraiment wax bu ëpp la ci sama xalaat. Que suñu seetee tey jii, ñi nga xam ne ñoom la ñu nar a régler seen problème mooy ñi ñuy wooyee les décisionnaires à tort, maanaam mooy ñi nga xam ne ils ont rempli les conditions, maanaam am nañu seen diplôme avant 35 ans, waaye lenteur administrative bi tax na ba bu ñu leen di reclasser ñu am plus de 35 ans, ñu def leen décisionnaire à tort. Ñooñu la ñuy régler seen problème. Beneen bi, ñu ne désormais les décisionnaires vont avancer au même titre que les fonctionnaires au CAP CD. Là ñun ñu ne wax fa dëgg Yàlla, toq ndox la, toq ndox ci géej nga du fay, parce que ñun Union des enseignants du Sénégal gis nañu ne jàngalekat yu bare bu ñuy dugg di doon jàngalekat, dugg nañu avant ñuy am 35 ans, des fois et 25 ans, 26 ans, dugg yàgg ci vacation bi, yàgg ci contractualisation bi, seen formation tardé commencé. Te loolu yëpp état xam ne du seen coobare. Grève formateurs yi, une fois que ñu formé leen ba ñu am seeni diplôme, ñu ne leen am ngeen plus de 35 ans, dañ leen di def décisionnaire. Léegi nag ñun Union des enseignants du Sénégal, lu ñuy laajte mooy ñu tenir compte âge agent bi bu muy dugg ci système bi, parce que c'est le même système, c'est l'école publique sénégalaise. Bu ñu ciy dugg amoon nañu 25 ans, kii 26 ans, ñu tenir ci at boobu pour mun ko def fonctionnaire. Wa ila am nañu beneen acquis de taille bu ñuy woowee la validation des années de vacation et de contractualisation. Maanaam ci misaal, koo xam ne nguur gi xam na ne du woon sa faute li nga yàgg ci vacation bi, li nga yàgg ci contractualisation bi, mu ne léegi dama lay valider pour ndàmpaay les deux tiers. Je donne un exemple: ñu valider la 6 ans, ñu ne 6 ans yi dañ la koy valider, da nga koy avancer. Donc état bi reconnaître na ne erreur la. Donc 6 ans yooyu ñu lay valider, ñun Union des enseignants du Sénégal dañu ne agent bi suñ koy reclasser, par exemple kuñ quelqu'un reclasse à 35 ans, 37 ans, ñu war ko def décisionnaire, nañu défalquer la validation de ces années de vacation, de contractualisation. Suñ ko défalquer 6 ans yi si 37 ans yi, ça lui fera 31 ans, ñu def ko fonctionnaire. Yaakaar nañu ne loolu mooy lu gën a juste, c'est moins injuste, c'est plus juste. Ñun loolu la ñuy laaj au niveau de l'Union des enseignants du Sénégal pour saafara mbir gi.
Sénégal, code électoral bi ak changement yi ñu ci bëgg indi wala ay modification mu ngi continuer di indi ay coow. Ku mel ni Ndiaga Sylla, xam-xamu màcc jëm ci wàllu boobee, àndul ci proposition bu député Ayib Daffé. Li tax muy dafa am ay failles juridiques ak ay manque de concertation yoo xam ne am na ci. Leeral yi ak Soxna Dramé.
Yeesal bi ñu bëgg amal ci code électoral bi jur na coow lu bare. Ndiaga Sylla mi ngi ñaawlu sàkkuteefu député bi di Ayib Daffé, nekk président groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Moom Ndiaga Sylla, xelam màcc ci wàllum wote, mi ngi ñaawlu ay doxalin yu ñuy jël te ñàkk sukkandikoo ci dialogue national bi ñu amaloon, te lépp dañu ko waxtaanee woon, rawatina ci doxalinu politique. Mu jàpp ne bi doxalin day nasaxal lu ñu waxtaanee woon. Moom Ndiaga Sylla mu ngi wax yu jaaduwul yu ñuy def te dëppoowul ak code pénal ci wàllum wote, te moo ngi artu ci ay fitna yu mu war a indi. Moo ngi santaane ñu bàyyi boobule texte taxaar loi bu war a bàyyeekoo ci gouvernement bi ngir wote yi mën a jaar ci yoon, dal mën a am ci réew mi. Lii yépp yu ñuy def te teguwul ci yoon, war nañ ci mën a dellu ginnaaw.
Ba tey ci wàllu xibaar, protocole ak république, coow li am ci diggante préfet yenn saa yi ak yeneen élu, soit mu nekk député wala mu nekk maire, ndax ñàkk respecté li yoon saxal la, wala jël pouvoir bu ëpp, wala ñàkk xam xëy na ba egg ci jaawale kenn ku nekk ak tolluwaayam ci takk tel ndomba tànkam. Mu ngi gën di poser ay question, mais fekk na itam question yeneen yi jiitu mooy: est-ce que amul ñaare xëqante yi am ci diggante ñooñu di xëccoo du woon ay problème yoo xam ne dafa jiitu mu mujj ci ay règlement de compte? Gëstub Jibril Ñaan.
Ci am république, geste bu ci nekk day compter, lu ci ne ak nanu koy firee. Moo xam jug wala toog moo indi am coow fii ci diwaanu Sénégal. Mbiicoo ak mbaaloo ngo am ci diggante préfet ak député, ndax député yi dañoo war a jug sargal préfet bi su ñëwee am déet. Lii moo indi am coow fii ci diwaanu Sénégal. Ñenn ñi gis ni protocole bi dafa leer naññ: képp koo xam ne askan wi moo ko fal muy député, amul benn yoon fu mu war a jóge muy député. Nga xam ni li ko may doole moom mooy suffrage universel. Ku ni mel amul benn yoon rapport de subordination, maanaam ak bootu ci ginnaaw képp koo xam ne dañu ko tabb, ba ci bu doonee sax ab préfet. Naam sax préfet bi moom la ñu wax ne moom mooy kilifa ci wàllum territoire yi, waaye rang administratif am jox ko ay doole gu tax képp koo xam ne dañu ko fal mu war a jug di ko sargal saa su ne daf koy neex wala déet. Mu nekk gis-gis goo xam ne ñu bari ci seen xam-xam màcc ci wàllum politique dañu koo nangu, tey wax ne sax léeg-léeg mën nañ wax ni ak jaay doole la gu mat sëkk goo xam ni préfet mën na koo doxal su fekkente ni dafa sàkku ci lu leer wala lu nëbbu ci ak député mu jug sargal ko. Waaye débat bi yemut.
Foofu ndax ginnaaw li la yoon may, yow mi nga xamee ni yow lan tab, nga xam ne ak kilifa nga guwéer naam, yoon may na la bu kilifa ñëwee nga bañ a jukk, waaye danoo nekk ci réew bu nu duppe ab république. Nga jub sargal sab nawle wàññiwul dara, daf lay gën a may dayoo ba noppi itam day tax ñu xam ni ku naw sab réew nga, ku naw état nga. Lu ni mel bari aana na ay kilifa yoo xam ne xam nañ ko, ku ci mel ni ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko. Ci bi ñuy célébrer feetu indépendance bi, soxnay njiitu réew yi ñëwee, moom jug na sargal leen. Mu nekk loo xam ne ñëpp dañu wane ni kii dafa jox cër lii di ay institution ak tamit sunu république. Nga nekk ci diggante rigueur protocole yi, waaye itam ak élégance institutionnelle, nga mën a wàcce sa bopp, woyof. Li wér te wóor mooy ginnaaw posture bi nga xamee ne am nga image ak qualité bu réew mi ak tamit jàmm ji nga xamee ne daf ko war a suuxat, moom moo nekk en jeu fi nu toll nii. Jëf ju waay jëf te ngay kilifa, moo xam mu néew, am na ak bataaxal gu mu wundu.
Jibril Ñaan, maa ngi lay jaajëfal. Wax nañ ko ci titre yi sànq, tribunal wala cour d'appel ba ci Maroc daal dinay confirmer daan bu njëkk bi ñu daanoon 18 supporters au Sénégal yi nga xam ni ci finalu Sénégal Maroc ci CAN bi la ñu leen tegoon loxo. Leeral yaag Pape Maguette Ba.
Le procès des 18 supporters sénégalais détenus au Maroc a connu son épilogue. À l'issue de l'audience d'hier, le juge a confirmé les peines d'emprisonnement prononcées en première instance. Les condamnations varient entre 3 mois et un an de prison, a précisé la défense. Une décision très attendue tant l'affaire a suscité un vif intérêt au sein de l'opinion sénégalaise. Au cours des débats, les accusés ont livré leur version des faits, la plupart s'exprimant une traduction.
Ñu ngi lay jaajëfal, Pape Maguette Ba, di jégalu ci élément boobee nga xam ni bu kàllaamee nasaraan bi moom moo disponible. Dinañ ci dellu soit. Représentant Liban Israël retrouvé wu nañ démb ci tala wala tey ci talaata ji, daañu retrouvé wu ak 4 4, tey mooy 14 avril ah, ci Washington ngir waxtaane ci wàllu médiation bi nga xam ni entamé nañu ko ci xeex bi am diggante Israël ak Hezbollah, nga xamante ni bi boom nañu lim bu takku ci njabootuk Liban, ndax di leen tuumaal ni Hezbollah foofee la nekk. Blocus bi nga xam ni Donald Trump nag moom la annoncé ci Iran, Iran itam def benn ripostam ni ko géej gi day nekk pour ñëpp wala du nekk pour kenn. Loolu moom mooy li leer, soit ñu koy jëfandikoo ñun ñëpp wala kenn du ko jëfandikoo. Donald Trump nag nee na bépp bateau bu yab luy dugg wala luy génn Iran daañu la bombardé. Iran itam ni kon bépp bateau bu yab luy dugg wala luy génn ci réew yi mu seqal géej googale, ñoom itam daañu ko bombardé. Kon mu nekk benn bras de fer bu tàng. Donald Trump na fi mu nekk nii, bu ko àdduna bi laajoon ni ko xeex bi lu ko sabab ak lu ci sa taxawaay, daanaka du ko mën a expliquer. Ca njaal benn nee na Iran daa respecté wul waa dëkkam di bombardé ay njabootam. Mujjantal bi détroit d'Ormuz la. Ñetteel bi itam mooy mënees naa dugal ak di génn lu leen neex ci réew ya séq ak Iran, waaye ci Iran moom mënta nekk. Fi mu nekk nii nag loola mu bari lool ay kàddu ak ay position yoo xam ni Donald Trump mu ngi koy am ci digganteem ak Iran ci xeex bi nga xam ni ñu bëri dañoo jàpp ni déjà ak lajjite la ñeel waa Amérique. 18 toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
L'actualité sportive.
Alamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Aywa, ma bàyyi la nga doxal.
Ñu dàmbalee ko li nga xamante moom moo jëm ci procès 18 supporters yaa ngi koy wax léegi, Alaaji Mansour. Jamono ji nag kon réaction yi tàmbali na, ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci 12e gaynde naka noonu kon lébu gi, ñoom yëkkati nañu seen kaddu te naqarlu taxawaay bi nga xamante ne kon autorité yi nekk ca Maroc am nañu ko. Ñu ngay woo kilifa yi nekk ci biir réew mi ngir ñu gën a baral, waaye tamit gën a taxawal seen bopp ngir doomu réew yooyu nga xamante ne ñu ngi foofu ca diwaan bu Maroc, ñu mën leen daal di indi fii ci biir réew bu Sénégal, ñu mën a jotaat seen i njaboot. Ci xibaar dinañ ci ñëwaat kon ci li nga xam moom moo jëm ci procès bu ak kaddu ya nga xamante ne maître Patrick Kabou yëkkati na ko ci kàllaamay Kocc Barma ngir expliquer li nga xamante ne moom moo génn ca procès boobu, waaye it ñëwaat ci xëy na annonce yi nga xamante ne moo jëm ci nañu fas yéene doxee procès boobu ngir ñu mën a bàyyi suñuy doomu réew Sénégal yi nekk foofee ci diwaan bu Maroc. Ci xibaar, ab jongante xaritoo ci wàllum football la Sénégal def ni ki démb équipe nationale bu jigéen ñi. Ñoom nag xam ngeen ne ñu ngi waajal compétition bu am solo, rawatina CAN bi ñu war a amal foofee ca Maroc. Jàppale na kon gaynde jigéen ñi ni ki démb foofee kon ca stade Lat Léopold Sédar Senghor la ñu daan équipe bu Burkina Faso 1 bal ci 0. Beneen jongante xaritoo daañu ko amal kon Ba léegi ci alxames gi lay doon seen diggante ak boobule équipe di Burkina Faso. Ci wàllum xibaar ñeel championnat bu Sénégal Ligue 2 bi, ni ki démb jàppale ne kon la ñu daal di ndax képp li nga xam mooy 22eelu fan gi bu championnat bi, rawatina Ligue 2 bi, ci match bi nga xamante ne kon moom moo doxoon diggante équipe bu Teranga SC ak Ndiambour. Ca wet ba ak Jàmbaar kon moom moo nerveelu ci kanamu Teranga SC 2 bal ci 1. Ci classement wu Ligue 2 bi, SMA FC moo nekk ca kaw bopp raw gàddu ga, jiit teg ci nag Douane ak ay Saloum. Thiès FC ak UCST Port ñoom ñoo nekk jamono ji ci zone rouge bi, maanaam ñoom ñoo nekk zone relégable. Ci xibaar ñeel tàggat yaram, ñu jeexale ak Ligue des champions. Kon jàppale ne quart de finale retour yi tey jii dañu koy door ci kanam incha Allah. Bu 19h jotee, Barcelone dina jogante ak Atlético Madrid. Ñu fàttali kon ci match aller ba, Atlético Madrid moo daanoon Barcelone 2 bal ci 0. Ñu xaar kon ba xam ndax ab remontada dina am ci kanam incha Allah ci équipe bu Barça bi. Ca wet ba, Liverpool it ñu ngi xalaat def remontada foofee ca Anfield. Dañuy daal di dalal équipe bu Paris Saint-Germain nga xam ne ci ndoxteel ba Paris moo leen daanoon 2 bal ci 0. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye waa Maroc moom ñin nii lañ leen di bàyyi. Soo ko di yéene en tout cas.